Mama Fatou, Mama Fatou, ziar naa la bu baax a baax. Ah, man de xamal naa la ñaar aji dégg na ma de. Man daal lii laa bëgg, jàkkaarloog moom. Waaw, ne ko nag combat bi du man ak yow. Waaw, combat bi man ak Ousmane la. Yow nag yaa ca bëgg a dugal sa bopp, waaye nag dinaa la xamal ñaar. Yaa nu doon solloo ay string, ay Ndeye Khady, yaa nu doon solloo ay string. Ndeye Khady, yaa ñu doon solloo ay soutien. Suñ ko deful doonu fay. Yaa nu doon yee 5 heures du matin di nu dugaloo ci ay jacuzzi. Ousmane Sonko daa mel ne moom moo woon Sweet Beauté. Heure bu ko neex lay dugg, heure bu ko neex lay génn. 2020 ba léegi mu ngi may violé. Nga xam ko ne pat su ma waxee nga ne ma bul wax kii nangam, wax ma ba yëy sama nopp bi. Ndeye Khady nag damaa sonn, tàyyi damm dee, moo tax faw ma dénoncé ko. Ne ko nag mbir mi yaa ci dugal sa bopp, ndax porté wu ma la plainte. Ba tey ajey wax de, porté wu ma la plainte, Ousmane Sonko laa porté plainte. Te daan ne avocat Ndeye Khady Ndiaye yenn question yi du ma ci tontu, ndax yooyu concerné wu leen, sama diggante ak Ousmane Sonko la concerné. Bis bu Ousmane Sonko ñëwee dinaa tontu ci question yooyu, mais c'est pas le moment. Ay barki Rasulaay, maa fonk jigéen bu am fulla ak fit. Sama doom moom bu amul fit bay boo ma xam ne dama ko yóbbu Guinée, dama ko yóbbu ca maamam yi Guinée mu toogi fa, parce que lu mënumaa dëkk ko amul fit. Tonton saay-saay, il est temps ñu ne leen stop, stop, stop. Te aji dafa ñëw pour libérer jigéenu Sénégal. Waxaat naa ko mu leer, Adji Sarr dafa ñëw juste pour libérer jigéenu Sénégal yi nga xam ne ñu ngi leen di noggatu, di leen koocaatu, di leen kalangaatu. Ca ba tey ajey wax de, daan ne ko Ndeye Khady, man Ndeye Khady tegal ko ci ne ko aji xàmmeetuma la, kii du Adji Sarr mi ne woon sama kër. Aji ne ko dooma mën a xàmmee, parce que la ma la wonoon nga gis ko, dafa am leneen loo xamul woon ci man, mooy ni ma mënee reetaan, ni ma mënee fo, ni ma mënee kaf, noonu laa amee fulla. Déggoo leen ko wax de, ni ma mënee reetaan, ni ma mënee kaf, ni ma la joxe woon cër, noonu laa amee fullay défendre sama bopp. Dafa doy. 2020 ba léegi kii sëgg ci sama kaw, nga mën ci dara, artu woo ko, waxoo, su ma ñibbee nga nax ma ba ma ñëwaat, ah nga mel ne ku may jaay, loolu day jeex. Waaw, ne ko nag lii ma lay waxal, masseuse ya fa nekk yépp xam nañ lii ma wax nii, ñoom ñépp xam nañ ne lii moo fa am. Allahu akbar. Ndeye Khady sumb rankooñ ya. Ndax bu ngeen gisee Ndeye Khady attaqué El Hadj Diouf, mooy El Hadj Diouf dane ko Ndeye Khady yow luñ la waxal yaa ko def. Mu tourné na ko violeur nga, coow la ne kur. Waaw, maître ne ko waaye di nga xam ne réew mi moomoo ko, Ousmane Sonko moomu ko, dinañ leen teg ci yoon. Ndeye Khady sumbu rankooñ ya, sumbu rankooñ ya jooy ba kanam nga sadd.